Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dieye Production moo woote le 12 mars ca Arène nationale. Dieye nee na day sargal jigéen, drapeau Mame Diarra Fam, jigéen gu mën góor, la lion de ginnaaw raay. Moom la Dieye Production jël, mbokk yi, daal di koy jox combat bi war a dox ci diggante Ñaabu Ndaw, l'espoir sûr de Guédiawaye. Kum ko jox ñu ne Tafa Gueye numéro 2, l'espagnol ki jommal xale yu baree bari. Waaye mbokk mi, ci bés boobu noonu, Dieye Production nee na Thione Seck numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ndéné, Ñanku numéro 2 jàkkaarloo fa ak Guy Manko. Mbokk yi, Douglas dina fa jàkkaarloo ak l'heure 2, Reenu Guy ak Ombre ci bés boobu la ñuy bëre. Géant bu benn baraak jàkkaarloo fa ak Serpent Grand Yoff. Clemenceau jàkkaarloo fa ak Boy Diop numéro 2. Caatu Piol jàkkaarloo fa ak Boy Silla. Jaay Doole ak O Karim, bés boobu la ñuy jàkkaarloo, mbokk yi. Waaye nag combat bi nga xamante ne nii moo war a dox ci diggante Boy Sébi ak Ñang Baalo itamit ci bés boobu la. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche ngeen ko mën a amee. Sénégal nag ngeen mën ko jëndee 1500 francs. Xam ngeen ni dafa yomb lool lool. Diaspora bi 3 euros 99. Tribune supporter, Dieye Production nee na 3000 francs la. Annexe loge 5000 francs, loge 10 000 francs. Ciy Dieye Production, lamb namoon na ko. Waaye bu la douze ñu xam ne moom mën lamb.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, tey ñu ngi woon fii Géejawaay. Lan moo xam xew Géejawaay? Dañ ne Sa Thiès la waa goxam, képp kuy am di jàmmam, képp kuy soppeem, ñu koy sargal fii tey ci Géejawaay. Waaye nag ay doomu Géejawaay génn am ko ci egsi léegi nag, kenn dootu ko nettali, muy ndaanaan kullu faddilin, ñu koy wax Lestar Sidi Diop. Sidi Diop, nuyu naa la.
Mais mag yi, maa ngi lay fay. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sidi Diop, sa teewaay tey ci Géejawaay lan la? Donte ko Géejawaay nga dëkk. Waaye li la yëkkati lan bëgg a xam.
Waaw, suñu teewaay, ñi ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu le monde entier. Suñu teewaay lenn la rek, dañ ñëw pour bokk ak suñu mag ji mbégte bi, muy Sa Thiès. Xam nga mu am combat barki Demba Ndiaye, Yàlla may ko ci ndam lu set wecc. Donc ñu koy féliciter, di encourager beneen champion bi rek. Donc Géejawaay bu nekkee en fait, ñun xaaruñu ku ñu woo, dañuy ñëw. Rawatina ak nag ñu yëkkati, xam nga, seen téléphone, mook Balla Gaye yëpp woo ma ne ma rek dañoo bëgg nga jaar loo xat-xat-xat. Man leen incha Allah, parce que man Géejawaay laa am, Géejawaay lañ dëkk. Donc bu fi amee day baax may ñëw, parce que dañuy faral di ñu namm, ñu ñëw wane waale suñu cofeel ci ñoom. Looloo tax ma ñëw fi tey.
Mais Sidi Diop, nan nga nar a génnee tey ci sabar gi? Yow foo nar a génn?
Dama koy dëbb. Man yow ci sabar laa jànge way. Bu ma duggee fii nga xam ne lépp dëgg la.
Kon dina tey kon dinañ gis fecc, waaye dinañ gis way.
Wiril.
Ci adversaire Sa Thiès yi, kan la Sa Thiès war a bëree?
Ci adversaire yi, non, lamb ji instant yi ubbeeku na, saa mën na bëreeg ñëpp. Lamb ji ubbeeku na instant yi wax.
Mais tey boo ko doon diggal, am nga choix? Koo xamante ni yow leer na ni tey bu Salif jàkkaarloog moom du doy.
Du question de choix, parce que man xam naa ne ku mu jàkkaar loolu wóolu naa ko. Xam nga boo ne choix sax da ngay ut koo ko canaliser wala dara. Saa fu mu toll nii, ku mu bañul waratoo ko bañ. Mi ngi ci kaw toog fu mu toll nii, ku mu bañul mënatoo ko bañ. En tout cas daal, ak ku mu munti nekk, ku mu ci munti dajale it, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Suñu frère la, suñu xarit la, ba pare ñoo bokk Géejawaay. Mais fu mu toll nii daal, ku mu bañul mënatoo ko bañ. Mi ngi ci kaw te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, te lépp lu mu song am ci ndam ci barki Borom Tuubaa.
Way woo gis ci àdduna mën naa way wëndeelu. Mais Sidi, ndax fii dinañ fi gis magi dem ba yaa ngi?
Fii xoolal, xaar leen fi sa magu keroog ya.
Tey nekk sargal Sa Thiès, comme ni ko waxee woon la rek, Sidi Diop ñëw ci. Salif, nuy naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, suñu kilifa gu baax gi.
Mais Salif, tey ñu la ciy sargal tey jii, xam nga àdduna bi yëpp jug, ku gis Sidi Diop ñëw, ah, artistes yëpp ñëw fi. Sa Thiès, avant tout bi nga amee ndam lu rëy li ñu lay sargal tey jii, looy wax waa Sénégal?
Waaw, di santaat Yàlla baax a baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Aussi tamit di profité di ñaanal ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla dafa leen tawféex fañ nekk, gënal leen fañ jóge. Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla ñu caabi féete kanam. Ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jaam yàgg. Fii nag da nga ne Géejawaay, ñun nag Géejawaay la ñuy wax. Solidarité moom Géejawaay la fekk baax. Kon yaakaar naa ne daal bu ma xewlee aussi si di ñëw def déplacement ànd ak famille mag mooy mbokkam yu baax yi, franchement parler aw ma ci leen lu kontaan ak mbégte.
Waaw, tey ñu lay sargal tey jii di féete victoire bi. Man sax yow xam naa ne ba nga ca paree pare nga ci, waaye nit ku nekk boo jëfee li nga toll rek ngay jëfee, waaye bu lay fay niin toll la lay fay. Ban yëg-yëg nga ci am tey?
Man de dañ maa fay li ëpp li ma leen defal. Moom ñoom ñu nga xatee Bor bi tuuti na loolu, waaye fay bi moom moo gën a riche. Ndax defalu ma leen lu tax tey ñu defal ma lii, defalu ma leen lu tax ñu déplacé wu aussi ñëw fii. Franchement parle, ku dee ak sa bàmmeel. Mais nag Yàlla baax na, am na loo xamante ni du ma ko fàtte mukk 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 mukk. Ndax gis nga kër gi ñu toj nii, amoon na benn artiste boo xamante ni grand boobu la daan sol, daan fecc ba jaar foofu, jël beñe bi def ci poosam, daw dem yoonam. Moom xam na li may wax.
Non, loolu kooku kan la?
Ñoom Pape Bar yoo xam ne li may wax. Waaw, Yàlla baax na daal.
Te grand mbubb la daan sol.
Grand boobu lañ daan sol ñoom. Bu ñu feccee daanal bi ci boolu beñe ba la ñuy burax ba mu fees. Wóorul bu ñu demee di ànd ak café Touba daw, mais daanal bi ay daw lay doon. Mu demee na dóor ba pare, ñu ñëwaat nag.
Non, mais Sidi, kii dafa wax loolu rek, dafa wax loolu rek nga kott ma loolu. Loolu ku ko moom.
Maa ko moom.
Ku moom xar mi nag nga bàyyi.
Waaye Man mii maa ko moom. Daa fekke nag fii liñ fi ñëw ay cant def grand bubu. Wax na dëgg de, mbuusu beñe mu ñu romb mbaa booli beñe.
Ma fecc bi daal moom ngeen koy daanele.
Saa naan mais booy yi ñii ñan lañ ñuy coppate rek di dem. Mais bon, lépp contentement nag. Moom day suñu frère ba pare di nekk nit bu am respect ci doomu aadama. Moo tax ndamam lii boo seetloo àdduna ñëpp a ko yéene. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu nekk dernier ndamam. Ah, Yàlla na ko jik aussi yeneen ndam, yeneen ndam, yeneen ndam fekk ko ci. Saa nit ku baax la te mérité na lii. Boo seetloo fee ni mu mel léegi, xam nga ñu dugg mbir yi tas débordé wu, nga xam ni ñi fi daje yëpp mbëggee la leen fi daje. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko tawféex. Xam nga moom yëg-yëg, waaw, yëg biñ ko yëg, xam nga bokk nday ak baay, bokk Balla, bokk Géejawaay, moo tax ñu bàyyi te yëpp ñëw te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yaa yaa.
Ñu rafetlu bu baax a baax a baax sa teewaay, ndax wax dëgg Yàlla dañ ni dooley jën ndox daal, te ñaari ginaar bu ñu doon xeex sax am na koy faral. Mais Salif, gars yi ne neen man laaj la, nee na gars yaa ngi lay commencé tëkku de. Man gis naa gars yi ay ñoom xeetu Gris Bordeaux, ay ñoom Tapha Tine, kenn ku nekk mi ngi taxaw di la laaj.
Mais tey nag dañ dem tëkku géew bee. Bu ñu jëflante géew bee ba pare, après ñu xool.
Nga tontu leen daal.
Xam nga yow fu mu toll nii.
Bombardier nag li mu wax jaaxal na ma de.
Nu mu wax?
Bombardier, non, Bombardier da ngaa génn wax ko fi loo xamante ni ah, mais Beuz Tapha, waxuma Tapha Tine de, mais Bombardier li mu wax.
Am naa sas de, waaye ñoo fekk ci kaw ñoo ëpp sas te ñoo moom soxla it. Loolu la laa may wax.
Ñu nangul la daal.
Dama ne.
Waaw.
Am naa sas, am na fu ñu may xaar, waaye ñoom ñoo problème ñëpp.
Ah.
Waaw, loolu laa lu ma ci wax.
Waaw, loolu moom wax la foofu nga ci yem sax day doy sëkk. Kon gars yi, dégg ngeen li Salif wax. Kon nan leen dem dugg ci tàndibeer bi nga xamante ni ah avant.
Maa ngi yow ci direct bi lañ koy continuer. Xam nga li ma la wax baax.
Tey ku gisoon suñu teewaay fii ci buntu kër champion bu mag bi Balla Gaye 2, kenn dootu ko nettaleeti. Ñu ngi fi ñëwoon tey ah doon sargal Sa Thiès di rakk ci Balla Gaye 2, ah ñu ko doon sargal ci ndamam lu rëy li mu am ci contre ak rëg-rëg. Waaye nag dafa am fu may daanalee. Dafa am benn waykat bu mag lu mu wax, waykat bu mag génne fi way wu rëy, waaye nag fi mu ko génnee moo baax. Ñu koy wax kan? Aïda Samb. Xam nga kan laa ko may? Xam nga loolu kan laa ko may? Sama yaay Mbaaya. Sama yaay Mbaaya laa ko may. Yow lépp lu Aïda Samb wax ci way wi, barke Seydina Mohamed, way na ba jéggi la. Yaay yu baax, yaay ji nga xamante ni ah day sóor ci cin bu ndaw waaye yàq ci mbana. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yaay Modou Mbaye, ah yaay Matar Mbaye, su ma ko limee du ma fi jóg. Waaye nag di sëyal sunu baay bi sëy bu rafet, sëy bu baax, muy Asbekaay Mbaye. Foo ko waxee mun la Mbaaye. Kon nag Mbaaye, macha Allah, bi nga toogee ba tey jugoo, yàlla na Yàlla defal la jàmm, yàlla na Yàlla bàyyi la ci sunu kanam, ci kanamu njaboot gi. Li nga liggéeyal sa njaboot feeñ na de, macha Allah, ndax man ñëw naa sa kër du benn, ñëw naa sa kër du ñaar, ñëw naa sa kër du ñett. Nga yaatal lool, doon yaay doxandeem, te say goro nag ñuy sëyee sëy bi war nag. Kon yow ku xool ci yow war naa mën a sëy. Réew mi ñu ne defoo fi dara lu ñaaw, réew mi ñu ne defoo fi dara lu lay xeebee. Kon yaa Mbaaye, Yàlla na ngay maam dundal waay yaay Modou Mbaye, kenn du yow.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dieye Production moo woote le 12 mars ca Arène nationale. Dieye nee na day sargal jigéen, drapeau Mame Diarra Fam, jigéen gu mën góor, la lion de ginnaaw raay. Moom la Dieye Production jël, mbokk yi, daal di koy jox combat bi war a dox ci diggante Ñaabu Ndaw, l'espoir sûr de Guédiawaye. Kum ko jox ñu ne Tafa Gueye numéro 2, l'espagnol ki jommal xale yu baree bari. Waaye mbokk mi, ci bés boobu noonu, Dieye Production nee na Thione Seck numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ndéné, Ñanku numéro 2 jàkkaarloo fa ak Guy Manko. Mbokk yi, Douglas dina fa jàkkaarloo ak l'heure 2, Reenu Guy ak Ombre, ci bés boobu la ñuy bëre. Géant bu benn baraak jàkkaarloo fa ak Serpent Grand Yoff. Clemenceau jàkkaarloo fa ak Boy Diop numéro 2. Caatu Piol jàkkaarloo fa ak Boy Silla. Jaay Doole ak Okarim, bés boobu la ñuy jàkkaarloo, mbokk yi. Waaye nag combat bi nga xamante ne nii moo war a dox ci diggante Boy Sébi ak Ñang Baalo itamit ci bés boobu la. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche ngeen ko mën a amee. Sénégal nag ngeen mën ko jëndee 1500 francs, xam ngeen ni dafa yomb lool loolu. Diaspora bi 3 euros 99. Tribune supporter, Dieye Production nee na 3000 francs la. Annexe loge 5000 francs, loge 10 000 francs. Ciy Dieye Production, lamb namoon na ko, waaye bu la duusee ñu xam ne moom mën lamb.